Bismillah. Kon ñu fàttali na rek ba tey ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jataayu tafsirul Quran comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala. Kon ba tey rek ñu ngi ci suuratul Baqara, ñu toll ci aaya 168, 168, ci sun boroom subhaanahu wa taala di waxee ne innama ya'murukum bis-suu'i wal fahsha wa an taqulu ala llahi ma la ta'lamun. Wax jooju nag dafa aju ba tey rek ci li ñu romboon, mooy bim naan yéen ñi nga yéen nit ñi na ngeen di lekk ci lenn ci li nga xam ne Yàlla indi leen ko ci kaw suuf ci meññeent mu ngeen war a mën a dunde, la cay lu dagan te teey, te ngeen bañ a topp jéegoy seytaane, te xam ne seytaane seenub noon la. Seytaane moom mu doon wax ne suñu noon la nag, moom lay wax ne day koo xam ne li wér te wóor mooy daf leen di digal rek aw ñaawteef ci wax wala jëf. Mooy innama ya'murukum, ndaka dana leen digal moom seytaane bis suu'i ci lu ñaaw, wal faxshaay ak wu ñaawteef. Faxsha nag mooy lépp lu ñaaw ci wax wala jëf, lépp lu ñaaw ci wax wala jëf rek. Baatu faxsha léeg-léeg nga fekk sax ñu firee ko jëmmi njaaloo. Lim naan wala taqrabul fawaxisha ma zahara minha wa ma batana, foofu njaalo lañ ci jublu, ndax dafay ëmb maanaa moomu ci yenn ti béréb. Waaye mooy lépp loo xam ne ñaaw na ci di ko wax baa mu di ko jëf rek dañ koy tudde faxsha. Kon nee na innama ya'murukum, wér na ne moom seytaane daf leen di digal rek bis sooy ci lu ñaaw, wal faxshaay ak wu ñaaw téef ci wax wala jëf. Wa an taqulu ak ngeen di wax alallahi ci Yàlla maa loo xam ne laa ta'lamuuna xamu leen ko. Nee na bokk na ci lim leen di yóbbe sax mooy ngeen jekk di wax ci suñu borom loo xam ne amu leen ci xam-xam. Wa an taqulu ak ngeen di wax alallahi ci Yàlla maa loo xam ne laa ta'lamuuna du ngeen ko xam. Wa isaa qila, bu ñu waxee lahum ñeel leen ne leen ittabi'u topp leen maa li nga xam ne anzala wàccee na ko allahu Yàlla. Bu ñu leen waxee ne leen topp leen alquran li Yàlla wàccee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, la cay ay ndigal ngeen jëfe ko, la cay ay tere ngeen bàyyi ko. Ah, xaaloo ñu wax ne bal nun kay nattabi'u dañuy topp rek maa la nga xam ne alfayna fekkoon nañu alayhi ci moom abaana suñuy baay. Ñun kay lañu fekkoon suñuy baay ak suñuy maam loola rek ca lañuy nekk, duñu ko bàyyi mukk. Loolu nag moom bari na lool, li ëpp ci nit ñi rek boo waxee ñu ne li suñuy baay nekkoon baa li suñuy maam nekkoon, te ca dëgg-dëgg booy xool daanaka lañu roy seeni baay ak seeni maam, boo koy xool ca dëgg-dëgg mooy la dëppook seen bakkan rek. Waaye da nga fekk lu seeni baay ak seen maam daan def te defatuñ ko, wala luñ daan jëfandikoo te jëfandikoo tuñ ko. Kon la ñu topp seeni baay ak seeni maam mel na ne mooy la dëppook seen bakkan rek. Soo koy xool ci suñu jamono ji da ngay fekk léeg-léeg yu bari yoo xam ne charia du ko nangu, lislaam daf koy tere, waaye ña ca nekk duñ ko nangoo bàyyi ngir ne rek seeni baay ak seeni maam ñoom ca loola la ñu nekkoon. Loolu mën naa nekk loo xam ne boo ko toppee mën naa nekk sax jaamu lu dul Yàlla wala topp ay rab ak yu mel noonu, waaye loo wax rek ñu ne moom daal suñuy baay ak suñuy maam ñoom ci la ñu nekkoon, kon nag duñ ko mën a bàyyi mukk. Te am na dëkkuwaay yu seeni baay daan dëkkee te dëkkeetuñ ko, am na col yu seeni baay daan sol te solatuñ ko. Maanaam bari na yu seeni baay ak seeni maam daan jëfandikoo te jamono romb ko te loola defatuñ ko. Kon dafa mel ne ya ñuy roy seeni baay ak seeni maam rek mooy la leen neex. Ma alfayna alayhi abana, li ñu fekkoon suñuy bàyyi ne ci daal ñun loolu rek ca la ñu nekk. Mu ne waaw, awalaw kaana ak donte daa nekkoon sax abaahum seeni baay di ñoo xam ne laa yaqiluuna duñu xellu shay'an dara wala yahtaduna te duñu gindiku. Mu ne ak donte sax la seeni baay nekkoon ñàkkoon a xellu rek moo leen ko yóbbi woon ak ñàkk gindiku. Yéen nag alquran dikk di leen gindi di leen xelal, Ngeen war a topp lay dëgg te bàyyi ak neen, waaye ngeen ne rek seeni baay ak seeni maam ci lii la ñu nekkoon. Ah, da ngeen ciy nekk rek ngir ne seeni baay ak seeni maam ci la ñu nekkoon, ak donte sax seen baay yooyu ñàkk xel rek moo leen yóbbu woon loolu ak ñàkk gindiku. Kon yéen bu leen dëgg dikkalee ak njub di leen gindi, ndax du ngeen bàyyi loolu te topp dëgg ak njub. Awalaw kaana abaahum, ak donte sax seen baay yooyu dañoo nekkoon di ñoo xam ne laa yanqiloona, duñu xellu shay'an dara, wala yahtadoon te duñu gindiku. Loolu tontu lu am solo la, waaye rek teewul lu bari ci doomu aadama yi ñoom noonu la ñu mel. Sun borom subhaanahu wa taala jàll di misaal ba léegi ki gëmul Yàlla, nga xam ne leer gi mënu koo jaar ci ay noppam, mënu koo jaar ci ay bëtam, mënut a jaar ci xolam. Dafa taxaw mel ne la alquran naan xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim, maan wa masalu lasina kafaru ka masali lasi yanaq bima la yasmau illa duaan wa nidaan, nga xam ne summun bukkumun umyun fahum la yaqiluun. Wa masalu lasina, misaalum ñi nga xam ne kafaroo wedd nañu Yàlla, ka masali lasi dafa mel ne misaalum ki nga xam ne yan xequ day ŋëex. Ŋëex nag mooy ni mbaam di def, ni mbaam di sabe, loolu la ñuy wax ŋëex. Mooy koo xam ne day jooru kàddoom ca kaw rek, waaye nag bi maa ci loo xam ne laa yasma'u du dégg. Day mel ne koo xam ne day wax ak loo xam ne du dégg, mën naa dégg sawtu waaye du xam lan la sawtu biy tekki. Moo tax ma ne bi maa ci loo xam ne laa yasma'u du dégg illa du'aan, lu dul rek ak woote, wa nidaan ak woote. Nidaaw nag mooy joor, mooy loo xam ne ki ngay woo day mel daf laa sore nga di ko joor ca kaw. Nee na daal ñoom ni ñu mel ci seen diggante ngëm daal dafa mel ne koo xam ne da ngay dégg rek kàddu gi te taxul mukk nga xam lan la kàddu gi di tekki. Waaw, mel ne maanaam ku yuuxu ci sa kaw rek di wax loo xam ne la muy wax xamoo ko, waaye nag yaa ngi dégg son bi, maanaam sawtu bi mooy kàddu bi yaa ngi koy dégg, waaye nag dara nag ci li muy wax xamoo ko. Bima la yasmau illa du'aan wa nidaan. Am na lu tee nag ñu mën a xam li muy wax, ñu mën koo dégg déggu xol, mooy summun way tëx lañ, bukkumun way luu lañ, umyun way gumba lañ, ba tax na fahum ñoom laa yaqiluuna duñu xellu. Misaal miñ koy faral di misaale mooy dafa mel ni sàmm bi nga xam ne dafa yor ak juróom ci àll bi di leen sàmm. Mën naa yuuxu jur gi nii rek, yuuxu leen ci kàddoom, ayu leen ci loxoom, jur gi daal di daw jëm ci côté ba mu bëgg mu jëm fa, wala ñu daw jëm ci geneen wet. Waaye nag ñoom taxul ñu xam yuuxu gi sàmm bi yuuxu mooy lan wala lan lay jariñ. Maanaam sàmm bi jëflanteeku jur noonu mu leen di yuuxoo ishaaraat yooyu rek ñoom jur gi moom lañ mën a xam, waaye nag mënuñoo xam ci kàddoom dara. Loolu mooy ñi nga xam ne dañoo mel ne dañoo tëx ba mënuñoo dégg, mel na ñu luu ba mënuñoo wax, mel na ñu gumba ba mënuñoo gis. Nga xam ne daal dëgg moom mënuñ koo gis ak seen bëti xol ba mën a gëm, dégguñ ko ci seen nopp biir, mënuñoo wax itam. Kooku mu jot ci gindi ko day jafe. Moo tax ñu ne ñi gëmul Yàlla te Yàlla namul ci ñoom gindiku, ñoom ki leen bëgg a jubal day mel ne rek sàmm bu bëgg a wax ak jur. Jur gi buñ déggee kàddu gi itam duñ xam lu kàddu gi jariñ ak lan lay tekki. Loo wax wax rek li nga wax moom ñàkk wax ay jëm ci ñoom, xanaa rek nga ëccu leen ci sa loxo dàq, ñu door a xam ne da nga leen a dàq. Yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sun borom subhanahu wa taala jàll di wax ni yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, kuloo lekk leen min tayibaati ma ci way teey lenn ci li nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañu leen ko ñun Yàlla. Waskuru te ngeen sant lillahi jëme ci Yàlla, in kuntum dem nekk ngeen taabudoona di namma jaamu iyaahu moom rek.
Loolu mooy in kuntum iyaahu ta'budun, mooy bu fekkee Yàlla rek ngeen na ma jaamu te du ngeen ko bokkaaleeg lenn. Nee na suñ borom boobu, seen borom boobu mi ngi leen di jox ndigal ngeen sañ a jëfandikoo ci lenn ci teey yim leen daganalal te wërsëgal leen ko, te ngeen bàyyi fa la mu araamal ci yéen, te ngeen sant ko ci loolu mu leen defal. Nuru ak rek li nga jàngoon ci ginnaaw bi mu naan la kulu mimma fil ardi halaalan tayyiban, mooy na ngay lekk la nga xam ne moo teey te itam moo dagan, min tayyibaati ma. Kon nag lenn ci yu teey yi rek yi nga xam ne mën nga ko jëfandikoo, su ko defee nga bàyyi fa la Yàlla araamal ci yow ci ak naan ak ci lekk, te yem ci la nga xam ne suñ borom wërsëgal na la ko te daganal ko ci yow. Lekk lu araam day tax ba muy rees daanaka doo ci mën a def jëf juñ nangu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, nee na nit dina sànni benn tibb rek ci gémmiñam, loolu yóbbe ko mu am 40 guddi yoo xam ne lu mu jaamu Yàlla di su ko nangu, te loolu dara jëru ko, di jëf te la ngay jëf kenn nangu ko, loolu ëpp naa def. Wax ji sax fa mu tàmbalee, yonent bi kuñ wax Saad ibn Abi Waqaas nga xam ne ndijaay la ci moom moo ko doon wax naan ko ud'u Allaha an yaj'alani mustajaba da'wa, dama bëgg daal nga ñaanal ma Yàlla muy nangu sama ñaan, bu ma ñaanee Yàlla nangul ma. Xam nga day mel ne yonent bi mënoon na rek kon Yàlla na nga nangu ñaanam, waaye deful loolu, daf ne ko rek attib mat'amak takun mustajaba da'wat, maanaam na nga doon koo xam ne lépp looy lekk na teey, na nga fexe bay lekk lu dagan, da ngay jëfandikoo lu lew te dagan, soo ko defee rek doon ko ñu nangu say ñaan. Foofu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa jàll wax ne wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi, maa ngi waat ci màggu Yàlla mi nga xam ne bakkanu Muhammad mi ngi ci loxoom. Teg ci loolu moo waxoon léegi, inna rajula la yaqsifu luqmatal xaraam, nit dana jël tibbu araam dugal ko ci gémmiñam, fii jaw fiihi maa yataqabbalu minhu arbaina yawman, loolu yóbbee ko mu am 40 guddi yoo xam ne lu mu ci jaamu Yàlla de su ko nangu. Kon loolu rek jar na nit ki di moytandiku lépp loo xam ne dëgganut. Innama xarama alaykum almaytata wa damma wa laxma alxinziiri wa ma uxilla bihi li xayrillah fa man idturra gayra baaqin wala aadin fala isma alayhi inna Allaha xafurun rahim. Sun boroom subhaanahu wa taala jàll di tudd yoo xam ne daf ko araamal, ne innama xarama mooy li wér te wóor mooy Yàlla xaraamal na alaykum ci yéen almaytata médd, Yàlla xaraamal na ci yéen ngeen di jëfandikoo loo xam ne médd la, ba mu des rek li ci yonent bi seetee woon, muy lu mel ne ñaari deret yooyu moo waxoon ak ñaari médd yim ne Yàlla daganal na ko ci ñun, mooy lu mel ne aw res nga xam ne daanaka boo ko xoolee deret la, ak li ñuy wax gàddaam, wala li nga xam ne mooy jën nga xam ne mënees na ko tuddee medd ndax duñ ko rendi, ak li nga xam ne mooy soccet njéeréer yooyu. Boo rombee loolu nag leneen loo xam ne medd la rek dañ ko araamal ci jullit bi mu di ko jëfandikoo. Wa damm ak deret, deret araam na nit di ko jëfandikoo. Léeg nag gis nag ñoo xam ne moom dañuy jëfandikoo deret. Am na ci ñu féete ci geneen wet ñoo xam ne gëmuñu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, féete ci geneen wet. Ñaare léeg-léeg nga gis xeeti xinsiir yooyu ñuy jëfandikoo seen deret, waaye loolu ab jullit moom sañu ko. Wala xamal xinsiir yi ak ndawalu xinsiir muy mbaam xuux, xinsiir ab jullit dañ ko woo araamal ci moom. Wama ak lépp loo xam ne uxilla bihi li xayrillah, wama ak lépp loo xam ne rek uxilla bihi li xayrillah mooy tudd nañ ci leneen lu dul Yàlla, nga xam ne dañ koo rey ngir leneen lu dul Yàlla. Wama lépp loo xam ne uxilla bihi dañ koo daganale li xayrillaahi ngir leneen lu dul Yàlla, dañ koo rendi woo ci leneen lu dul Yàlla, wala ñu rendi ko itam ngir leneen lu dul Yàlla. Loolu moom lu ñu xam la. Lu bari léeg-léeg nga gis nit di rey loo xam ne daf koy reyal jinne wala rab, nga xam ne rey na ko te Yàlla taxut, wala koo xam ne dafa rey tudd ca leneen lu dul turu Yàlla. Loolu tam su boobaa Ab jullit daganul mu di ko jëfandikoo. Waaye nag fa man turra gayra baaqin wala aadin fala isma alayhi. Fa man koo xam ne uttura loru loof na ko, nga xam ne gayra baaqin du ak mbewte, wala aadin du ak jalgati, bew ak nam ma jalgati rek taxul mu di ko def, daruuri la ci moom, da caa loru, mel ne ne amul lenn lu mu lekk lu dul rek midd moom mu gis wala ndawal googu mu gis dañ tere woon ko ko ndax dañ koo rendi ci lu dul Yàlla, waaye amul leneen lu mu lekk te bu lekkul mën naa faatu. Kooku mooy koo xam ne def caa loru, waaye jalgati taxul mu def ko, mbewte taxul mu def ko, mooy xeera baaxin du mbewte wala aadin du jalgati. Kon su boobaa falaa ismatit bàkkaar alayhi di war ci moom. Inna Allaha wér na ne Yàlla xafuurun ku mën a muur njéggal la, rahimun ku bari yërmande la. Xafuurun rahim mooy Yàlla ku bari njéggal la, ku bari itam yërmande la. Ki nga xam ne daal dafa loro bu lekkul rek mën naa faatu, te midd rek la gis wala ndawal guñ koy tere wala ñam wuñ koy tere, danañ ko ca may mu lekk lu dox digganteem ak dee, mu mën caa jëfandiku ba bañ a faatu. Su ko defee nag bu gisee leneen lu mën a jëfandikoo lu ko tee dee mu mën a dund, mu dakkal medd mooma. Waaye la nga xam ne daganutoon ngir mu lekk ko, des na ko ca may mu dëgërlu ca, des na ko ca jox ndigal it mu sañ caa dagg yóbbaale, ndax xañ na xiif boobu mën na koo dabaat te du am leneen lu mu jëfandikoo. Waaye nag saa bu gisee leneen lu mën a jëfandikoo rek dañ koy sant mu wàcc loolu. Yàlla wax ne innal lazina ñi nga xam ne yaktumuna dañuy nëbb maale nga xam ne anzala wàccee na ko allahu Yàlla minal kitaabi ci téere bi, wa yashtaruna ñuy jaaye bii ci moom samanan njëg xalilan gu néew, ulaika ñooñu day maa yakuluuna lekkuñu fii butoonihim ci seeni biir illa naara ndare sawara. Sawara képp lañuy jëfandikoo ci seen biir. Te bu ëllëgee yowmal qiyaama wala yukallimuhum du wax ak ñoom allahu Yàlla yowmal qiyaama bu ëllëgee, wala yuzakkihim te du leen tazkiya, du leen sellal, du leen laabal, walahum te ñeel na leen asabun bugal alimun bu metti. Sun borom ba tey rek mu ngi delluwaat di misaal yahud yi nga xam ne ak lenn ci nasaraan yi nga xam ne xamoon nañ bu baax ci seeni téere dikku yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak téere bi ko alquran, téere bi ko sun borom jox muy alquran. Te bi loolu lépp ñëwee ñu xam ko bu baax ndax jàngoon nañ ko ci seeni téere ba noppi teewul dëgg googu ñu nëbb ko ngir rek seen diine yooye ñu nekk ak doon gan ci doon boroomi xam-xam ñu leen di teral di leen jox alal te bëgguñoo ñàkk loola tax ñu nëbb dëggu Yàlla gi. Sun borom di wane ne jaay nañ seen ngëm googu jënde ko lu ñàkk solo, ndax dañoo waroon a gëm ne Muhammad Yàlla ko yónni ànd ak moom, wàcc lañ jàppoon te jàpp lim leen jàppaloo, lànk gañ ko lànka def nag bañ koo def yenay lañ ko jënde jëru ko. Moo tax wa yashtaruna bihi samanan qalilan, loolu ñoo ngi koy jaayee njëggu néew a néew, ndax alali àdduna yooyu ñu leen di jox loolu du dara ci boo ko nattaleeg sawara wañ nar a dajal ëllëg yowmal qiyaam. Moo tax ma ne inna lazina ñi nga xam ne yaktumuuna ma anzalallah, ñi ngi nëbb li Yàlla wàcce minal kitaabi, wa yashtaruna bihi samanan qalilan ulaayika ñooñu day maa yakuluna fi butunihim illa naar, la ñuy lekk sawar rekk la ci seen biir. Wala yukallimuhum te du wax ak ñoom allahu Yàlla yowmal qiyaama bu ëllëgee, wala yuzakkihim wa lahum azabun alim. Ulaayika ñooñu allazina mooy ña nga xam ne ishtaraw jaay nañ ab dalaalata réer ga bil huda ci njub, jaay nañu ak njub jënde ko ak réer, wala asaaba ak mbugal itam, jaay mbugal ma jënde ko bil maxfirati ci njéggal. Mënoon ñu am njéggalal Yàlla, ñoom ñu tànn mbugal, loolu mooy wala asaaba bil maxfirati. Famaalu màgg màgg asbarahum muñ loo na leen xalal naare ci sawara wa. Loolu mooy rek danañu dajeeg sawara woo xam ne duñu ko mën a muñ mukk. Daalika loolu boo ko gisee nag bi am na laaxa ndaka Yàlla nazzala wàccee na alkitaaba téere bi bil xaq ci dëgg. Wa inna allazina wér na ne ña nga xam ne Ixtalafu, wuute nañ, juyoo nañ, fil kitaabi, ci téere bi, la fi shiqaaqin, nekk nañ ci ak ŋaayoo, baidin, gu sori dëgg. Nee na ñi ñàkk gëm alquran ñoo ñi ngi ci ŋaayoo gu sori dëgg, ndax alquran rek moom mooy dëgg. Incha allahu taala, kon bu ñu del siwaatee rek topp ko ak yéen bu baax.